Bu fekkee am nga looy.
Xam naa bala maa ñëw foofu, danaa ñëw ci ñaari xasida yi mu jàng. Muxaddamaatul Amdah.
Waaw.
Fii Masaayal Miftaax.
Nazaafatuhu kulli min allaahi
taharat suddatuhu insha rabbi ubaydu. Moom inna lasina ila Sarsara xat xasadu. Xam ngeen ne 5 fan ci weeru koor, ci atum ak sasin la sëñ bi génne woon wirdul maaxuus. Ma ngi ko jotoon ca 20 fan ya ak juróom-ñaar. Ba bis ba delsee la ko jox naaru ganaar.
Muy tay ji.
Waaw.
Est-ce que.
Kon mu tudd Sarsara, te ca barabu Sarsara lañ ko joxoon.
Est-ce que bi
ci ama shahid na karaman, mooy 1321. Dafa am ama shahid na karaman, am ama shahid na bi karamin, am ama shahidoo li karam ko. Yooyu yëpp dafa am, waaye ama shahid na karaman nag ci la jot wird wi. Te it nag inna lasina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faarixu daarin aw sara. Loolu sëñ Abdou Lahad nee na bis boobu lañ ko takkal sëñ Tuubaa.
Est-ce que.
Sëriñ Kara bu sëñ Koso Asulo moom wax na dafa am benn ngóob mu sëñ Abdou Lahad santoon sëñ Modou Aw Balla belal. Ba ngóob ma baree ñu yeewi sëñ Koso de, sëñ bi damaa bëgg nga ku fi teew rek suñu borom jéggal ko. Mu mel ne demoon na Sarsara. Sëñ Abdou Lahad ne ko garaat bis ak barab lañ koy takkalee nit, bis ak barab la ñuy takkalee nit garaat. Waaye nag bu ko jógee fu mu jëm yóbbaale garaat ba.
Est-ce que.
Sëñ Tuubaa fu ko waaye siyaaree dugg nga ci inna lasina ilaa Sarsara xat xasadu. Sëñ Abdou Lahad ne woon na am na ko moo xam ne ko firil ma inna lasina ilaa Sarsara xat xasadu ziyaarati faariqu daani aw saara. Kooku naka naka la mu ne ko jox naa la ci ndigal. Mu ne ko sëñ Tuubaa dafa wax ne ñu ñëwoon siyaare ko Sarsara tàqalikoo nañ seen bàkkaar àddina ak àllaxira. Sëñ bi ne ko aw déggin la ci, waaye gën naa yaatu loolu.
Est-ce que.
Bépp taalibe bu jug seeti moroomam taalibeem ngir jëmi sëñ Tuubaa dugg na ci faariqu daani aw saara.
Est-ce que.
Muxaddamaatul Amdah nag, ah, moom xasida la. 100 bayit la ak 92, 192 bayit la. Sëñ bi wa innaka la ala xuluqin azim la jël, muy aaya ji suñu borom taggi alxuraan. Moo tax mu naan lil muntaxaa in qaada sanaun jayd fi surusal xalami nihma saydu wala nihma salam. Kon mu jël tagg woowu suñu borom taggee yonte bi, sëñ Tuubaa jël ko nag defar ci 40 xasida ak ñett. Muxaddamaat moo ci gën a rëy, gën caa màgg, gën caa riis. Mu jël araf ci def ci 12 bayit, muy 16 bunt di 192. 192, sëñ bi tënk ko ci afis sax bi ba ko àddee 192 la. Sëñ bi xasida gu mu defar côté na lim mu bayit ba ci genn xasida. Bu dee mu waaxibu xat sabal ko tënkee, bu dee jasbul xulub xalal na bi Muhammad yi 185 la. Kon boo demee ci jawaabihul kalim fi maa warada anil abdil qadim min ulumin wa hikam bu sëriñ Sill, nee na sëñ Tuubaa nee na fi ma doon defaraat mu waaxibu bii, fi ma doon defaraatee muqaddamaat bii ci géej gi, nee na diggante Dakar ak île boobu toll na ne diggante Ndar ak Dakar. Waaye nee na ba ma agsee ci yu basturukal baax yi bi xatti karaamatan wa in kuntu an adil man saanahi, yàlla miy aji des da lay bigal éternellement yow yonente bi ci sama bind, donte damaa sori suufu Madina. Nee na bi mu waxee loolu la ko yàlla bay xasida Muxaddamaat Amdah ñu koy jàng subaa ngoon inda raxsihi sarif fi rawtihi sarif, ñu koy jàng subaa ngoon ci xabru yonente ba. Xaw ma nag ñeneen ñoo koy jàng, waaye nii la ko Jawaamihul Kalim indee. Muy xasida boo xam ne daf maa yéem. Gis nga wa innaka la ala xuluqin azim la ko sëñ bi tënkee, indi ci ñeenti tur, turu yàlla, indi ci ñeenti turu yonent bi ba noppi nag côté ci nag at mi mu defaraat xasida Muqaddamaat ci ñeenti tur yooyu: yaa haadi, yaa karim, yaa salaam, yaa sakoor. Boo jëlee ha haadi, kaafu karim, siinuk salaamu, siinuk sakoor, moo la jox xas sin. Mu xam mu jël ci nag mu xam mu indil ci yonent bi aw tur, Muhammadil mahdi yi mukarrami musallamil maskoori. Ci haadi, karimu, salaamu, sakooru la jóge. Moo tax mu ne lirab bi xulooji maxka min xabli xag sa sin. Moo tax xasida bu doy waar la. Sëñ Tuubaa kenn xamul lan la. Ñu ñëw ci liñ doon wax.
Waaw, tabaarakallah.
Xam nga murit bi bu defaroo boppam, bu defaroo ba noppi, defar boppam, nga boppam ci njàngaleem sëñ Tuubaa, bu yëpp am ba noppi, daa war a am fulla, am fayda, yeewu bana jar. Bari na tey ku wax dara ci yoon wi nga di ko ŋàññ ñi, fekk moom waxul, dañ ko ko waxaloo te moom yëgul. Innocent la, victime la.
Victime la.
Waaw, dafa am ñaar yu ma dal. Ñaar yu ma dal. Mos nañ maa invité Benn rajo màggul Sëñ Abdou Lahad, ma dem fa, ñaar ñoo ma fa fekk, xam naa seen tur, xam seen sant. Ñu di ma travaillé naam sëñ bi maam nangam ak nangam ji moom war ngeen cee wax, nangam ak nangam moom buñ duggee ci émission bi war nga cee wax. Ñoom xam nañ loolu, lu tee ñu wax ko, bëgg maa dugal man ma wax ko, defe coow la. Ma déglu leen ñu wax ba àggal, ma leen waaw, li ngeen wax yëpp rafet na, waaye li ma bëggoon yéen bu ngeen àggee ngeen wax ko, man dañu ma fay yónni nangam ak nangam lañ ma wax loo, loolu du ma ko weesu. Tey boo doon ab dof mën ngaa dugg ci loolee fekk ñoom ñoo la ko wax loo, ñooñu du ñu ay murit. Léeg-léeg nga gis ku wax dara fekk daa yeewul ba jox la ko, te moom xamul ne dañ koy wax loo. Bu ci des doon naa def conférence Mboro, am ku ma ñëw koo xam ne ci yoon wi la bokk. Moom itam am ay détails yu ma bëgg la wax, bu ma bëgg a wax la wax. War ngaa wax nangam lii, war ngaa wax nangam jàng xasida, war ngaa wax nangam. Ma déglu ba mu wax ba àgg, ma ne ko di sëñ bi, yow li nga wax ne ni mu jubee nii man duma ko mën noonu, damaa bëggoon ñu jox la micro bi nga wax ko. Mun ma déet déet déet, baax na baax na. Donc faaw ñu yeewu, bañ ñu bañ ñoo travailler. Ah, ba li ñu wax la loo xam ni ki koy wax moom ñi mu ko wax, yow nga di la ko wax loo, loolu da ngaa war a am yeewut ak loolu, xam ne ko, ràññee ko. Bi ci des nag, ku yeewuwul da nga ñàkk sa pas-pas te doo ko yëg, te loolu moo gën a metti. Xam nga pas-pas boo ko ñàkkee te yëg ko, da nga ko nàmmaat, da nga ko defaraat. Waaye li bon mooy ñàkk sa pas-pas ba noppi te yëgoo ne yow ñàkk nga ko.
Est-ce que
Yàlla nañ ci Yàlla musal la. Te ku moytuwul nag fi réew mi toll, loolu daan la dal. Dañoo toll ci jamono yi Sëñ Tuubaa waxoon ne seen taalibe na ngeen ko yóbbu seen doog seen, te kuy wax yow daan la ŋaal ma xool, bul ko tontu ndax boo ko tontee mu rot. Jamono jooju lañ toll. Bi ci des it, ku moytuwul da nga jaay sa alaxira jëndee ko sa àddina, te ku ko def da nga rëccu. Man baaxa nuuran bi du jaa fa say andam. Waaye bi gën a metti nag mooy ki jaay alaxiraam ngir àddina yi keneen. Kooku yonent bi nee na mooy ki yées ci nit ñi. Inna min charri nnaasi manzilatan inda Allahi yawma alqiyamati abdun ashaba axiratahu bi dunya xayrihi. Ku moytuwul politiciens yii da nga yàq sa alaxira, ñoom defare ko sa seen àddina ñoom. Moo tax sëñ bi ne nuhiita han izhabi uxraaka ila dunya siwaaka. Yow murit bi dañ laa tere sa àllaaxira ji nga yàq ko ngir defar àddina yi keneen. Loolu it lu jara bàyyi xel la. Léegi nag mën nañoo ñëw kon ci ñetteelu tomb bi. Sëñ bi nee na wa uusikum bi an tata'addabu ma'al aarifina billah. Xam nga wax na nit ñi yor xam-xamu zahir tey jëfe seen xam-xam, yor xam-xamu sariya, nañu war a ànd ak ñoom. Nitu àddina yi war wax na nañu war a ànd ak ñoom. Léegi nag nitu Yàlla yi nañu war a ànd ak ñoom. Mu ne uusikum bi an tata'addabu ma'al aarifina billahi taala bil ihtiqaadi tàmm, bil ihtiqaadi tàmmi wa xusni sanni wa adamil ixtiraas. Nitug Yàlla na ngay ànd ak moom pas-pas bu bat sëkk. Mu ñëwaat ci pas-pas. Pas-pas nag dafa jar di xool, ndax dafay xomaag ni gëm Yàlla di xomaatee. Yonent bi nee na jaddidu imaanakum bi xawli laa ilaha illallah. Na ngeen beesal seen gëm Yàlla ci di wax laa ilaha illallah. Nee na xol day xomaag ni weñ gu ñuul di xomaatee. Pas-pas nit ki daa war waxtu wu ne mu koy nemmeeku di ko xool waxtu wu ne. Kenn ku ne ñun war nga wéet ak sa bopp, xoolaat sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Dañoo war a di militer ci sunu diggante ak Seexul Xadim, di xalaat Seexul Xadim coono yim daj ngir ñun, fa mu bëgg ñu dem fa, fa mu bëgg ñu ne fa, ñu ne fa, fa mu bañ ñu ne fa, mu bañ ñu faa gis. Kon ndeke aarif billahi ni ñu ànd ak moom mooy pas-pas bu mat sëkk ak rafet njort ak ñàkk gaaral. Kon nitug Yàlla ñett yi ngay ànd ak moom. Mu ne nag ki xam Yàlla dëgg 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 moom amul jotug leneen, du gestu lu dul Yàlla. Nee nag moom it loo góorgóorlu, loo farlu farlu ci moom, moom du la wan dara luy tax nga aw sa bopp wala luy tax nga naw sa bopp yii yàq jëf. Nee na waaye loo sàggan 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 ci kanamam du la wan lu tax ngay naagu yërmaane suñ borom. Ndax suñ borom, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom laa yanfahu taatu jamihil xibaadi kama laa yaduruhu maasi jamihil xibaadi law abadu mahan aw xasan aw xasan aw xasaw mahan. Ya nee na Yàlla jëriñ jaamu Yàlla gi ko jaamu Yàlla yi di jëriñ di jaamu du ko jëriñ dara, mooy Yàlla gi ñu koy moy du ko wàññi dara. Bu ñëpp maasoon di ko jaamu Yokku ko dara. Bu ñëpp maase woon di ko moy, wàññi ko dara. Nee na kon wa innama manfaatu taata lil abidi wal abidati, wa innama manfaatu taati lil abidi wal abidati kama ana daral masiyati ala al xaasi wa ala al asiyati. Kon kii jaamu Yàlla mooy kii jariñ ci jaamu gi, kii mooy Yàlla mooy kii loru ci mooy Yàlla gi. Kon nee na nii la ñu ànd ak nitu Yàlla. Kon sunu kilifa yii nañ am pas-pas ci ñoom, pas-pas bu wér, rafet njort ci ñoom, rafet njort bu wér, ba noppi bañ di gaaral. Sëñ bi war naa wax nangam, sëñ bi war naa def nangam, mel ne yow yaa jox sëñ bi ndigal, te yow sëñ bi war laa jox ndigal. Li ñu waroon ñun ñëpp mooy jox suñu bopp te bàyyi sëñ bi boppam, ni ko sëñ Muntaxa waxoon. Loolu mooy li war ab murit. Léegi nag sëñ bi nag bi mu waxee li ba noppi nag dafa indi li ñuy wax tatima. Mu joxe nag misaal ci ñett yi mu waxoon. Bu dee bu njëkk ba mooy boroom xam-xamu zahiri. Sëñ Tuubaa nee na am na ci awliya yu jeex tàkk ci Yàlla, te kenn amul pas, amuñu pas-pas ci ñoom. Benn boroom xam-xam amul pas-pas ci ñoom, konte wuñu leen, jàppuwuñu leen sax ay nit Yàlla. Ngir lan? Ngir gisuñu leen ci ñoom lañ nekk ci ahmaalu sahira, ngir gisuñu leen ñu farlu ci xam, ci xamlu ak xamle, jàng ak jàngale. Te fekk ay wëlu Yàlla yu jeex tàkk ci Yàlla, waaye nit ñi amuñu pas-pas ñoom. Mu ne loolu nag la ko waral, sun borom moo leen nëbb noonu, ngir ñoom dañoo nekk ci lu màgg fa sun borom. Te sun borom daa xam ne ñii bu leen def doon nii nëbb leen, kon ñu wuññi ay xawara yoo xam ne dafa war a nëbb, ndax ñoom gëstul lu dul Yàlla. Bu dee ñaareel ba te mooy ni ñu war a ànd rek nit àddina yi, abnaaw dunya. Mu ne ki tontu tontu bii, li njëkk muy tontu tontu bii, daana def mudaara ak doomi àddina yi ci lan? Lépp lu nekk ci loxoom ci alal te soxlawu ko, mu jox leen ko. Nee na alal jooju ma leen di jox nag moo tax ñu mujj dem ba jeng ci man, ndax li anal maa la yumilul xal ba ak xol day jengaloo xal, benn mu jengaloo ko jëm ci Yàlla wala mu jengaloo ko jëm ci lu dul Yàlla. Mu ne alal ji jengaloo nit xolam jëme ko ci Yàlla mooy li nga li borom sarxe, wala mu joxe ko addiya, wala mu jox ko kenn ngir jëm Yàlla, wala mu jariñoo ko ci topp Yàlla, wala mu dépensé ko ngir jëm Yàlla. Loolu mooy alal yi nga xam ne dalay jengaloo jëm ci Yàlla. Waaye nee na buy jengaloo xol nag jëm ci lu dul Yàlla, mooy alal yi nga mooy Yàlla, dalay jengaloo jëm ci leneen. Mu ne nag ñetteelu masala bi te mooy ni ñuy àndeek ñi xam Yàlla, alxaarifina billah. Mu ne ki tontu tontu lii moom Cheikhul Xadim, xaalata xabla kitaabatihi li hada al jawaabi xawman law xaalatuhum xayruhu min ahli hadrihi la daaxat alayhimul ardu bimaa raxubat. Jaxasoo naag ñoo xam ne nii aw nit ñoo xam ne dafa jaxasoo ak ñoom ci waa jamonoom, keneen ku jaxasoo nag ñoom ku dul moom, li suuf si yaatu yaatu dana mujj xat ci yow. Waaye nee na man jaxasoo naag ñoom te loolu daluma, ma bàyyi leen seen mbir, ànd ak di leen laabiire ci baatin, di leen laabiire ba lépp luy war a dingat mujj dañ ci ñoom. Sëñ bi kon jeexale ko ne usikum bi an tuhibbu man ahabbahu Allah. Maa ngi leen di dénk ngeen bëgg ki Yàlla bëgg. Yàlla kum bëgg da koy defal la ko soob, da koy defal la koy bégloo, da koy defal la koy jariñ te du ko lor. Mu ne am na ci ñoo xam nag Yàlla da leen a sopp, ñu bokk ci muhibbiinal mahbubiina. Am na ci Yàlla ñoo xam ne dañoo àgg ci foo xam ne man yakunu mawtuhu ka adami mawti. Am na ñoo xam ne dañoo wàccu liggéey ba ne ci biir suuf te mel na ñu ngi dund. Nee na am na loolu ci nitu Yàlla yi. Mu ne waaye wala kawnu katmi sirril masoon waajiban la adnabtu huna. Nëbb mbóot daal, bu toon nëbb mbóot dafa war, kon danaa détaillé fii. Waaye lii ma wax nag, wa fi lati dakartu kifaaya, li ma wax ni doy na sëkk.
Tabaarakallah.
Mu ne bariwaane nag koo xam ne dafa yaakaar ne mi ngi may ñaanal, te fekk wa huwa yad'u alayya. Moo tax mu indi woon ñaan googu mu indi ngir ko ko bëgg a ñaanal. Am na ñaar, am na ñetti version mu indi ko. Ñu ne ko waaw, lu tax? Mu ne fa inna Allaha tabaraka wa taala wahaba li maa la askuruhu fi dunya bal askuruhu alayhi. Yàlla may na ma loo xam ne ni man Sëñ Tuubaa du ma ko tudd mukk ci àddina.
Li may def daal mooy dama ko ci sant rek, di ko ci delloo jukkal. Kon lii mooy dénkaane bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Basiiru, macha.